Lan moo xew?
Waaw, man wàllum kii laa def cuisine.
Waaw.
Mais dama commencé projet bi, ma defoon sama affiche kër kër. Après si laa ko publier si réseau yi.
Waaw.
Après ba ma ko publier jeudi bi, benn grand woo ma. Que ni directeur moom bi ko war a kii jàppale si moom programme am bi. Dafay wàcc ay gàm gi du ko mën a traité daal.
Ok.
Après si la ëlbatikoo sax ne que ni moom si Instagram bi la ko gisee. Après jour boobu nag dafa fekkoon ma jàpp, ma ne ko après message ma WhatsApp, ma pare naa la revenir. Après ñu commencé si waxtaan yi parce que moom mu ne bitim réew la jóge, jabar ji dafa am doom, daf ko war a ngénte daal. Après si nañ commencé waxtaan bi léegi. Ba dara des lu dul saa nga war a joxe. Après si la waxee yéen mu ne moom que ni waa ndikki bi añ beeg reer yooyu noonu. Ba lépp mat, après ma ñëw vendredi pour mu jox ma reçu.
Waaw.
Après si vendredi ba ma quitté ba 17 heures yooyu noonu, 17 heures, 18 heures, moom daf ma ne woon bu ma yëgsee ba Bargny juste naa ko woo parce que xaritam daf ma war a jël.
Bargny.
Waaw, Bargny.
Bargny, waaw, ok.
Ah, léegi man ma dem ba Bargny juste si laa wooyee waa ji, moom ma ne ki ma war a jël si kooku du mën a ñëw si foog man ma ñëw.
Pour yow nga ñëwal sa bopp.
Waaw, xës naa ñëw ba Bargny kay, baal léegi ma jéem a dem.
Waaw.
Après si laa demee ba kii nii campement Ngexo. Juste moom dafa ne que ni fi ma nekk ak campement bi dafa xaw a xëcc tuuti. Ma xaar rak mu woo rakk bi pour rakk bi jël si ma. Léegi après si la rakk bi wooye mu ne foo nekk, ma ne ko man maa ngi si côté tali bi juste. Après moom tamit si la ma woowaatee que ni ba xam sama rakk bi woo na la, ma ne ko waaw woo na ma, nee na mooy ñëw. Après ba rakk bi ñëwee si lañ demee nag, si la jëlee clando doon expliquer clando, mais ba tey clando bi xamul côté yooyu noonu.
Mais campement la.
Kaw non yàgg non, da ngay passé campement parce que moom moo ko doon expliquer kii nii chauffeur bi.
Ok.
Mais su ma juum côté Malicounda yooyu noonu la.
Ok.
Ci côté kii bi.
Ok.
Ci côté église.
Mais en tout cas daal ci Mbour la quoi.
Waaw, ci Mbour bi, lépp ci Mbour bi la.
Ok, waaw.
Ah, bañ demee ba boobu ba ñu wàcc, après ñu doon dox. Ki ma faraloon doon waxtaanal WhatsApp.
Waaw.
Day mel ni waa ji ma àndal pour mu yóbbu ma. Doon wax que ni kër bi fii la, mais bu jógee Europe fii la laaxatu noonu, dëkkandoo yi dañu mën a ñaan yooyu noonu.
Ok.
Après waaw, si lañ commencé di dem nag. Ba demee juste mën a que ni xew bi fa la amee daal. Après si lañ commencé dem jàdd ba tourné rek. Waa ji war ma ginnaaw bëgg jël loxo mi dugal ko sama tubéy, man ko grand bi fu mooy lan.
Dafa dugal ko sa biir tubéy.
Après ci la commencé Waaw, sama biir tubéy la ko doon bëggoon dugal.
Góor la wala jigéen?
Góor la si jëm boppam.
Da kaa teg ci kaw wala dafa dugal yor loxoom ci.
Non, dafa si naroon dugal, fekk man téye naa loxo, ma ne ko yëpp doom mooy lan. Si noonu noonu mu ne ñu def cuisine, dégg naa ñëpp ay wàll ay góor jigéen lañ daal. Si la ma ne xoolal ba mu ko xoolee rek si la jëlee ndoxu kan.
Ndoxu kan.
Ndox waa kan Non, foofu kay mën naa la ne comme genre àll la, mais di gis kër.
la ci mbedd bi la woon.
Parce que da ngay dundee yaakaar que ni moom, parce que dama doon joxe benn kër naan côté boobu la presque léegi ñu yegg.
Ok, léegi mu xëpp la ndoxu kaani ci bët.
Waaw, ba ma këppee ndoxu kaani heure yooyu noonu gisatuma. Ba ma ne sukkatu ba mu lambee poche am rek, man affaire si la dóor ko sama téléphone si bët. Heure boobu tamit moom it taluma woon fi mu toll nii ndax mooy sóoraale woon bëtam. Fekk dafa téye woon sama main droite, ci laa ko màtte, ci laa dawee nag.
Ok.
Dawee kay après daw naa.
Déplacé wul tuuti.
Yàlla pardon.
Déplacé wul tuuti. Kon bi nga dawee.
Bi ma dawee comme xar yàlla fi ma dëkkee, daw naa la tollu xar yàlla pardon.
Kon sori na.
Waaw, après ci laa demee man parce que côté yoonu xaw ma fa seen parce que ay ñax rek laa doon gis. Ci laa séenee ay lamp, ma xam ne yoon bi ni mun na ma yóbbu si yoonu tali bi. Si laa demee benn kër, ma laaj leen, nuyu leen, laaj leen yoonu tali bi, si nañ ne toogal dallu. Après ñu jox ma ndox ma naan, ñu may ma ma solu sama kanam. Si laa leen ko expliqué. Nee du yow kese la ko def, def na ko plus de 15 personnes.
Ah bon?
Waaw.
Léegi loolu ban
Te nee na ba te ñooñu ne police mu ngi koy wax, nee na yow de mucc nga parce que su jotee ñëw ñëpp dañu ñàkkaale seen i téléphone parce que waa ji soo ñëw da lay laaj sa carte d'identité, amaana sa carte d'identité boobu su bu ñu amoon accès bu ko jëloon ñoom dañuy changé ay puce.
Léegi man su ma comprendre, maanaam yow dañ laa ootaloon pour def la yëfu saay-saay.
Waaw.
Kon mën nañoo wax ne ay borom ñaari tur yi la quoi.
Waaw, loolu la de.
Léegi yow la yooyu ban heure la woon?
Ay presque ay kii rek ay boor 22 heures yooyu. Parce que man avant maa yegg côté yooyu rek sori na.
Kon nag yow da nga waroon a dem récupérer chèque bi, après nga ñibbi si waat le lendemain nga.
Voilà, ma ñibbi si waat toujours.
Léegi nag yow bi nga demee kon loolu ci bi muy am ci guddi la.
Waaw, ay guddi la woon.
Léegi bon, bi nga dawee ba gis ay nit ñu jàppale la, nga expliquer leen, ñu wax ne la.
Après ci laa leen jëlee, waaw. Après ci laa leen ko expliqué.
Léegi yow dem nga porter plainte wala dem clamer yoon?
Non, policier bee ñëw après parce que ñoom seen entourage foofu noonu seen benn kii daal collègue policier la daal, moom moo ñëw, ma expliqué ko cas bi, ma joxul sama numéro ak numéro waa ji parce que waa ji ñaari numéro yi ma doon woowee.
Ñaar yëpp mu ngi ci ak mu ngi ak yow.
Waaw.
Mais yow ki la doon jël si moom moo la doon tenté jéem a am.
Ki ma doon jël, waaw, ba tey bokkul ki ma doon message. Xam naa ki ma doon message kooku mooy seen chef bi. Dafa mel ni comme si que kii mooy raxam.
Kon.
Nga ñibbisee seen kër.
Waaw, non, policier bi ma déposé ba croisement kii nii, parce que dama ne woon ne yor nga passe, ma ne ko waaw yor naa. Moom moo ma déposé ba croisement kii nii sali bi.
Waaw.
Après si laa jëlee oto ñëw ñibbi.
Ok, bi nga ñibbisee nga wax seen waa kër.
Ma wax ko seen waa kër, waaw.
Léegi ñoom nu ñu réagir?
Ñeenti.
Seen waa kër.
Te ñoom de dañu tiit jaaxle si rek.
Da nga décidé wax ci rajo bi pour que nit ñi tamit bàyyi xel ci lu mel, parce que maanaam réseaux sociaux yi baax a ngi fi mais ñu bon a ngi fi. Te yow sa métier daf lay obligé par saa yi ngay def ay publication pour mën di am client.
Waaw, loolu la de.
Mais yow lii léegi baa bu la ragal loo bu la kenn beneen client boo xam ne bu sérieux la contacter mën na la ragal.
Ah, gis nga de, mooy loolu noonu. Da ngay xaw a ragal moom. Parce que ñëpp yemuñu, mooy loolu.
Ok, mais depuis boobu léegi noo ko dundee ba affaire bi defuloo traumatisme?
Ah, xaw na maa jàpp nag de. Parce que saa yu ma tëddee moom dama ciy xalaat, parce que waa ji ni comme nu mu doon waxee doo ko yaakaar ñaar yenn yi daal. Parce que da ngay yaakaar ne nit ku dëggu la daal.
Ok.
Parce que man dama tàmm nit boo ma message te xaw ma la rek.
Waa ji Ok.
damay capturer say discussion. Capturer say message tamit.
Ok, mais yow ki la doon jël si nu mu mel?
Ki ma doon jël si benn waale nii bu xaw a njoolul gàttul noonu, mais dafa xaw a am yaram.
À peu près ñaata at la war a am?
Su ma juumul war na nekk ay 28 ans, ay 30 ans yooyu noonu.
Ok, yow ñaata at nga am yow?
Kan man 22 ans la.
22 ans. Ok, léegi mën nga ma jox kenn si sa mbokk yi?
Waaw, baax na, xam jox kenn.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku góor gi doon wax léegi lanam nga?
Sama rakk la, magam la. Waaw.
Yéen nag naka ngeen yëgee affaire bi? Moom bi mu telloo foofu la leen ko wax wala dafa dem ñëw ba ñibbisi?
Déedéet, ba mu nekkee foofu la dañaa déggante téléphone, xam fi ñu ngi doon déggante.
Waaw.
Moom moo ma woo daal, mu ne ma dafa réer. Ci ay ñax rek la nekk, ay ñax rek la gis.
Léegi yéen automatiquement bi mu leen waxee loolu nag jaaxle woon ngeen de.
Waaw, man la doon waxal kay, jaaxle woon naa kay.
Ok. Léegi yéen, ah, loolu yow loo mën a yokk ci li mu wax déjà?
Kooku daf ko pour mu ñëw. Parce que instant boobu ngoon la woon. Léegi fekk man la doon waxal sax, ma ne ko instant bi dafa xaw a guddi, bàyyi ba suba mu xëy mu ñëw. Léegi mu ne comme ça xaar dafa war a fanaan si ñun daal, parce que bu ñu xëyee dañaa war a dem dugg ji.
Ok.
Moom tey si suba ñëwoon na fi, ñëwoon na côté Malika Plage, waaye dafa déglu papa ba sonn, dégg ko.
Ok.
Léegi si la waxee.
Te lépp WhatsApp bi la, ci réseaux sociaux yi la quoi.
Waaw, WhatsApp, dafa doon def ay message WhatsApp, mais moom woote na tamit, déggante nañ téléphone, déggante nañu WhatsApp.
Ok.
Mais am na ay audio yu sama rakk jotoon transfert benn xaritam. Pour affaire kii bi daal, comme nu mu doon expliqué lu mu soxla mbana laax yeeg.
Ok.
Kii ceeb yeeg yooyu noonu. Audio yooyu daal lañu am si moom ak quelques captures kii.
Ok.
Mais capture d'écran daal, message waa am na quelques.
Ok. Incident bi, est-ce que jéem ngeen a entré waat en contact ak moom pour jot ko ndax dafa fay?
Waaw, jot ñu koy woo ba sonn, affaire bi demul.
Day sonné wala dadul jël?
Day sonné.
Day Boobu léegi yéen lan ngeen fas yéene def?
ba si yàgg soneetul, waa. Ah, demoon nañu police de, mais ci guddi bi noonu la woon, dafa waxoon ko policier, dafa waxoon comme ça ñu xaar ba suba, suñu rakk yi bu ñëwul daal, après ñu xëy dem cybercriminalité ak kii commissariat bu nekk Mbour, loolu la wax pour ñu déposer plainte daal.
Ok.
Mais ñun dañuy dem police suba incha allah, cybercriminalité li ñuy def. Yóbbaale numéro mag yooyu.
Ok, maanaam kon ñu boo leen di wax également c'est pour yee ñi ñeneen ñi nga xam ne dalagu leen, ñu bàyyi xel quoi que ne ñu def
Waaw, pour ñu def attention, waaw.
Ok.
Ñu def attention, réseau yi moom wóoru.
Mais sa rakk bi il tient le coup.
Waaw, ah, il tient le coup kay.
Ak yéen également, xam naa ne affaire bi.
Waaw, jëlee nañu woon kaw moom.
Oui, c'est ça, j'imagine.
Yaa jaaxle, waaw. Tànk bi da doon metti sax, waaye léegi ñu ngi sedd feneen.
Ok. Mais kaani bi demoon ci bët bi ba defee ko dara ci bët bi?
Ah, bët da doon metti mais sedd na, kii na, sedd na.
Ok, léegi amul keneen ku ci mën a yokk dara?
Keneen ku ci mën a yokk dara, xaaral ma jox la yaayam.
Ok.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, noo def yaay?
Yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla, mais yaay yow sa doom ji.
Waaw, waa foofu ñoo ngi si jàmm.
Sant Yàlla, sa doom ji de naroon nañ ko sànq.
Ah, naroon nañ ko sànq.
Lii moom ba kenn mën naa mucc ci réew mi.
Ah, kenn mënu mucc la, kenn mënu mucc la.
Yow sa doom dafa jàng affaire restauration ba.
Kenn mënu mucc. Waaw, léegi waa ji kat da gis kii si internet bi la gis kii yoon ah.
Publication.
Ak yu ne.
Yaay booy, est-ce que mën nga déplacé wu tuuti, day dagg?
Waaw.
Waaw, nga ne sa doom ji.
Waa ji da kaa woo téléphone. Si internet la gisee numéro woo ko. Léegi mu ne damaa am xew dimanche. Damaa soxla ñu ma toggal. Waaw, léegi nag moo wax ak waa ji, ma ne ko xale bi togg, man yaay man maay togg.
Ok.
Waaw, ma ne ko xale bi ay beñe lay def, ay teg ak fataay ak ay nen.
Ok.
Waaw, léegi nag mu ne kon da ngeen di calculer xaalis bi ñaata la pour affaire togg bi. Léegi xale bi calculé xaalis bi, léegi nag mu nekk 1 million.
Million.
Waaw, 1 million la njëkk a calculé, xam nga, waaw. Xale bi.
Ok.
Waaw, après mu ne kii 1 million dafa see waa ji, xale bi ñu bindaat 700 000.
700 000 ngeen mujjee juboo.
Waaw, moom la ñu mujjee jubal 700 000.
Ok.
Léegi ma xëy suba teel bi, xale bi ma ne ko waa ji woote bi si affaire togg bi, parce que kii bi dimanche jàmp na, affaire bi ñëw na ba pare. Léegi xale bi bu ne waa ji wootee woon. Waaw, léegi xale bi yónnee waa ji message si vendredi bi, ñu yónnee ko message waaye nekkul en ligne, tontuwul. Léegi nag sama portable mag bu jigéen bi, léegi sama doom mag bi mu ne xaaral ma ut crédit fii ma woote ba xam dinaa jot waa ji. Léegi ñu woote si téléphone bi, muy sonné di sonné di sonné ba jëlu, mu dugg bu vocal. Léegi nag ma ñu amoon xew Pikine, ah leen ñuy dem foofu côté BRT bi, foofu la ñu jëlee oto. Léegi balaa ñuy jël BRT bi bay dem, léegi téléphone bi si la sonné. Léegi nag sama mag bu jigéen bi jël, mu ne koo kan la? Mu ne ko dafa am ku woote sama portable. Ma seet sama xel du ñaaw, ma ne xam naa ku ñuy bipé woon moom mooy woote. Léegi ma jot ko, mu ne ko sëñ bi danaa def, yaa ngi si jàmm? Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma kii laa dëkk Mbuur. Ma ne ko kon yow sama doom bi yow la waxaale woon affaire togg? Mu ne ma waaw. Léegi nag ma wootee sama doom mag bi nekk Kër Massar, ma ne ko papa bu mu dem Mbuur parce que jamono wóoru, man loolu laa wax de. Waaw, léegi nag après ma woote waa papa bu mu dem parce que jamono bi wóoru. Ndeysaan papa mu ne pourtant loolu dara nekku sa kii nuruma bande parce que kii kilifa la, lu muy waxee ne nuruma bande. Ma ne ko jamono bu wóoru bu mu dem. Ma toogaat tuuti, ma woo waa ji, ma ne waa ji am na sama doom yi, mu ne ma déggoo soxna si, man sama xaalis 700 000 du ma ko envoyé Wave, xale bi day ñëw indaale carte d'identité mu signé, ma signé. Ma ne ko ah, ma ne ko yow wóolu woo xale bi, xale bi dina wóoru. Waaw, mu ne ma soxna si yow lu ku doy waar nga waar. Ma ne ko yaa ma gën a doy waar sëñ bi. Ma demaat ba Pikine, ma ne sama mag bu jigéen bi may ma crédit, ma woo waa ji, keneen moo ma mujjee aba portable, ma woote.
Ok.
Léegi ba ma wootee jotuma waa ji. Léegi ma demaat ba si xew bi, ma ne dimbali ma sànq ba mu may ma kër yi. Léegi benn maire bu ma denn, maire bi mu ne ko dimbali ko nga may ko kër yi. Léegi bi sama mag bi mu ne sama yoon nekku ci, yéen xamuleen waa ji tey, xamuleen waa ji ëllëg. Waaw, si internet bi la ngeen xamee, mu ne leen pour ngeen dem togga ma ngeen dem togga ko te jamono wóoru. Ma ne may waa ji amul benn problème. Maire bi mu ne ma sa mag ji lu mu wax dëgg la parce que àdduna amul solo. Ma ne ko waa ji lu mu waxee nii duduwuma bande, ma loolu laa xalaat.
Ok, léegi.
Waaw.
Léegi yéen lan moo tax ngeen jël décision wax ci rajo?
Pour rajo, pour togg, damaa bëgg togg ku nekk tër bu nekk da ngay togg ak ñëpp nekk si àdduna, ku ñuy wax affaire togg ñu jël la pour yóbbu la fu sore bu ko nangu. Wala ñu lay woo kaay jël xaar bu ko nangu. Parce que moom dafa xale bi dakaa ne indi sa carte d'identité, bu xale bi indee carte d'identité, sama doomu mag bi nekk Kër Massar woo na ko, portable di sonné di sonné ba dugg ak jotuñu ko. Léegi nag démb tamit sama doomu mag wax portable di def kii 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 jotuñu ko. Police la leen ñu ne naa dem déclaré.
Ok.
Waaw, loolu la, waaw. Xaaral ma joxe xale bi.
Allo nanka. Waaw, xam nga man la waa ji woote woowoon ci BRT bi.
Waaw.
Ma ne ko man, ma ne ko waaw, xam nga ki ñoom defe ne ñoom dañ ko woo sama portable. Man su ma soo ma wooyee te xaw ma sa nanka du ma jël. Parce que man wax naa la ba sëñ Fall, yéen laay déglu toujours. Fu ma nekk sama rajo bi mi ngi sama bopp. Dama yéen laay déglu. Léegi nag man tam xam naa yëpp nu mu demee, ñoom nag ay dof lañu. Léegi waa ji woo leen depuis keroog ma wàcc lañ ma ko wax, ma ne leen bu leen dem. Ma ne leen loolu wóowul. Koo xamante ne xamul ne ko xam mu naan dama am jabaru tubaab ba dama nangam. Damay lii loolu wóowul. Mu daal di may woo bi ñuy ñëw boobu ñu ngi jël bis bi BRT bi. Balaa bay tëb ñu la portable sonné. Mu ne portable dañ la cee woo. Ma kon dañ la cee mais man woowu ma la. Dama ko ne woon coupé, sama ku dégg may wax ak moom rek mu daw ñëw. Daal ne ma indi ki ñu doon to ci yéen la. Mu coupé, man tam man ne ko yow yéen li ngeen di def nii dafa dangereux parce que yéen xamu leen dëkk bi li fi xew. Kii naan leen ñëw leen toog dama am jabar tubaab ak maa nangam, ngeen di dem fii ba Mbuur naan da ngay ay équipe, bàyyi leen moom mu jox leen seen xaalis ngeen togg yóbbu ko ngeen xam ne ngeen, mais ay dem demal jëli xaalis ak nangam. Sama rakk bi dem mel ni moom dañ ko xabtal mu insisté fi ñu toog noonu, xam nga wax na la ko ci xew bi. Waaye buy wax ak yow nanka day mel ni sëriñ buy wax ak yow, wax ji daa suufee suufee suufee. Après dinañ envoyé audio yi ak yëpp nga déglu ko.
Baax na.
Léegi nag wuyu bu ngande la. Waaw.
Léegi lan mooy seen kàddu bu mujj?
Ah, xanaa ko ñi nga xamante ne dañu leen koy defar, nit ñi ku nekk da ngay soxla ay affaire tër tër ku mun na ko def ñeneen, xam nga mun na ko def ñeneen, moo tax may arrêté wu, dégg nga, mën na ko def ñeneen. Léegi nag moom ñi nga ku ko dégg rek na nga ci bàyyi xel.
Incha Allah.
Parce que dégg naa ñu kër gi moo ci woon noonu, dinañ la jox numéro paa bi neen def na ko ñu bëri foofu.
Baax na.
Kaani la ko sotti, kaani yooyu yaa ngi ni ba léegi fóotuñu ko.
Baax na.
Dañ ko yóbbaale bu ñu demoon police.
Ok, baax na.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf jërëjëf waaw.
Dañuy moytu nag, dañuy moytu foofu. Ku soxla lenn li na déplacé wu dem nga ànd ak nit ah.
Parce que tam kii mënu woon xaar li.
Buy dem ànd ak nit.
Saay saay yi dañoo bari.